Jërëjëf mbokk Mprod, 4 jours moo des ci combat bi nga xamante ni mooy diggante Ama Baldé ak Franc. Ñu fekk ci Abdou Khadir al imam war a seq ak moom waxtaan. Gis nga ko noonu mu taal sondeel. Dinaa ko laaj sondeel yi lan lay signifier ci li nga xamante ni moom mooy combat, ndax sondeel mën naa daan mbër. Lamb ji gis nañ open press yi bi ko ñaari mbër yi defee, ñu ne am na ci mbër moo xamante ni ci open press ba la ñu ko daanee. Ban mbër la ci? Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Al imam, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a waxtaanee combat bi nga xamante ni ginnaaw suba la diggante Franc Ama.
Mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alaaji dégg, combat bi daa am lu ma ci gis lu kéemaane kéemaane, lu ma ci gis lu rëy rëy rëy. Am na ci mbër moo xam ne ci signature bu njëkk ba biñ amoon te xeex ba am ca lañ ko def la koy daan. Xanaa xamoo loolu? Ca signature bu bañ doon xeexee, am na ci mbër moo xam ne lañ ko laalale, loolu moo koy daan ca signature ba, ndax loolu moo waral bañ ko laalalee, moo waral xeex am fa. Dañoo am sens, waaye deret naroon na faa tuuru keroog.
Bu ko arbitre sifflé diggu bëccëg wala làmb ji bu gënee guddi, kan la gën a arrangé, Ama wala Franc?
Loolu bu ko làmb ji, bu ko arbitre soufflé digg bëccëg, bu jant bi maanaam buñ ko soufflé 19 heures, am na ci koo xam ne moom lay arrangé. Waaye bu ko weesoo jëm 20 heures nag, am na ci keneen koo xam ne nag biddiwam waxtu woowu lay génn.
Mais tey dañoo bëggoon nga préciser tudd tur yi, parce que Ama ak Franc ñooy bëre.
Waaye loolu dana am, lépp day leer ci biir émission bi, ndax tey lu mës a am dana am ci émission bi tey, lu leer nañ. Waaye nag ginnaaw lu jiitu loolu, faaw ñu def nuyoo, ndax dama dikkee xaal tey. Ginnaaw baatub auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Tey ndokkeel murid yëpp ci màggaluk Poroxaan gi ñu jóge, tey ñaan lépp lu fa waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te suñu borom def ci réew mi jàmm.
Al imam, tey waxtaan dañ koy njëkkee ci seet. Buñ nee ñaan, bunt bi moom mooy seet, ndax sëriñ war naa joxe garab te mënta seet. Tey seet laa bëgg ñu njëkkee ko li nga xamante moom mooy waxtaan bi. Ban seet moo gën a leer ci xeetu seet yi?
Waaw, loolu moom wax nga lu am solo ci dunduk doomu aadama, ndax doomu aadama fu mu toll war nay seetlu ay mbiram, li ne ci kanamam, li ndax doomu aadama li ko ëppal solo mooy lim dëgmal tem ne ci kanamam, ndax li ne ci kanamam ci la addunaam sépp ne. Kon li nga xam ne mooy seet, doomu aadama waru koo doyadal, ndax bu ko doyadalee rek doyadal na jëmmam. Moo tax nit fu mu toll ak lu muy dugg war na koy xoollu. Seet nag képp koo xamante ni Yàlla dogal na déggante nañ ci, ma xam sa turu ndey ak sa turu baay ak date de naissance bi nga juddu, ak date de naissance bi nga juddu ak sa tur ak sa sant, ma wax la loo xam ne ba nga juddoo ba léegi mosoo koo dégg ci doomu aadama. Ma wax la loo xam ne laa wax ba nga juddoo ba léegi mosoo koo dégg. Lii ne sa kanam yëpp mën naa la ko la ma lay xam nga lan moo ci gën a tuuti, bis bi ngay faatu.
Nit ki ban bis moo gën ci bisu sarax yi ak ban sarax moo gën ci doomu aadama bu nekk?
Waaw, ndax am na ci nit ñoo xam ne tey jii alxames mooy seen bis, am na ci nit ñoo xam ne tamit altine mooy seen bis, am na ci nit ñoo xam ne samedi mooy seen bis. Am na ci doomu aadama yoo xam ne nag bis buñ saraxe baax na ci ñoom. Waaye wax nga lu am solo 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 ci doomu aadama, muy wàllum sarax. Ndax sarax day mel ni doomu aadama bu doon bunt, sarax mooy caabi bi koy tijji. Baa xam nga loolu? Doomu aadama bu doon bunt tey, xamal ne sarax mooy caabi bi koy tijji. Kon doomu aadama maanaam sarax daa bokk ci liy doxal ay mbiram. Sarax daa bokk ci liy doxal ay mbiram.
Sëñ bi, dama gis nga teg ay fas, teg kànnaar. Buñ nee fas, xel yëpp dana dem ci noob, donte fas bëri na ci li muy dox, waaye buñ nee fas xel yëpp dana dem ci li nga xam moom mooy takk. Kànnaar tamit manees nañ cee def lu mel ne noob wala ay fay bor. Tey li bëggoon naa nga décortiquer ma ko, benn bu nekk lan lay jariñ.
Waaw, ndax wax nga wax ju am solo, mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllum kànnaar. Ndax kànnaar yi moo nekk nii. Kànnaar yi, képp koo xamante ni suñ borom daa dogal nga séq ak nit, nit ki nga séqal mu ameel la bor, te leer na la bor bi yor na ko mu bañ la koo fay, fexeel ba am kànnaar gi. Turam ngay tudd ñetti yoon, tufli ko ci kànnaar bi, tëj ko, wut fu diis nga teg ko fa. Du mat 3 fan te woowu la fay la loola. Képp koo xam ne da ngay bëgganteeg nit, nit ki ngay bëgganteeg wan la ginnaaw, wala ay waajuram bëgg a dox sa digganteeg moom, fexeel ba am kànnaar gi. Képp koo xam ne da ngay liggéey ci bërëb ak bërëb ba ku mën a doon, ñi la fay xeex ak di la fa doyadal, fexeel ba am kànnaar gi. Boo ko amee ca ñay jiitu ngay doon, waaye doo des ginnaaw. Boo bëggee ci nit dara muy sa mbokk, mu mën laa dimbali te tane la te am lum la dimbalee te wax mënut ci moom dara, fexeel ba am kànnaar gi. Boo ko amee sa aajo faju. Kànnaar gi, ah macha allah, bari na nit koo gis nit ñi di ko tudd te lam am ak lam doon ginnaaw bu Yàlla wéyee Ndimbalul kànnaar gi moo ci dugg.
Gis naa fa ñetti façon fas, ñaari fas yu weex ak benn fas goo xamante ni dafa am lu weex ak lu ñuul ak lu xonq. Fas yi bëggoon naa nga décortiquer ñu ci lu muy dox.
Ndax boo gis boo maanaam boo xoolee fas gi, lii ci wàllum noob lay dox. Waaye fas gi noob gi muy dox mooy kii nit ku xonq lay jàpp. Maanaam xam ab tubaab, ab naar wala nit ku xonq rek moom lay jàpp. Moom boo takkee fas gi, am na leneen lu muy àndal, ma boole ko loola ba jox la ko. La nga bëgg ci moom baat ak tontu lay doon. Moo xam koy ngoro, moo xam koo bëgg mu lijjanti la ay kayit, moo xam fooy liggéeyee bëgg faa am baat. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba fas gi ma jox la ko, sa aajo faju na incha allahu rabbi.
Fas gu weex gi.
Fas gu weex gi moom kii ci wàllum kayit lay dox. Kayit.
Maanaam ñi nekk bitim réew bëgg papier.
Ñi nekk bitim réew bëgg ay papier te am te Yàlla dogal na amaguñ ko, nañ fexe ba am fas gi. Képp ku ci dégganteeg man ma jox la fas gi mu ne ci sa ndigg, wallahi alxasimi ci diir bu gàtt yow yaa may waatal sa bopp ne ma sëñ bi la ma doon sàkku ay at yu bari mu tëma, Yàlla dogal na jot naa ci. Te ci fas gi lañ ko defee, ndax fas gi bàyyil xel ne maam li ci daje moo bari. Seen gi nii rek mën naa xaw a ndaw ci ay bët, waaye li ci ne ci ay njariñ nag yaatu na lool. Ndax kan xam kan mooy xam njariñ la, kiñ ko jox mu jariñoo ko mooy xam njariñ gi. Waaw kay, ndax posen de sew na lool, waaye lu ci waay laal mu lor la. Waaye lii tuuti na lool, waaye lu ko waay jëfandikoo mu jariñ la.
Bee weex na waaye fàllaay la.
Waaw, bii fàllaay la. Waaw, bii fàllaay la. Bii nag mooy dox ci wàllum koo xamante ni suñ borom daa dogal nga am looy lijjanti. Loolu ngay lijjanti nag mu xaw a të ci doomu aadama. Ak doom bi moom doomu aadama bu mu mën a doon rek, bu mu mën a doon, boo xasee ba jël fas gi takk ko, loola ngay lijjanti suñ borom dana ko saafara. Ndax léeg-léeg nit day am soxla ci aajo ci doomu aadama, aajo bi mu am ci nit ki wax mënul tax mu saafarawu, waaye na ko Yàlla dimbali suturaal ko mu am fas gi. Na ko Yàlla dimbali kii fasuk aajo yi lañ ko tuddee. Fasuk aajo yi. Waaw kay, maanaam mooy fas aajo yi daal. Aajo joo mën di am buñ ko fasee jox la ko sa aajo fajo, moom lañ naan fasuk aajo yi.
Sëñ bi, dama gis tey nga bind lu bëree bëri lu mel ne ay Alxuraan ak ay xaatim. Tey ñu ne Alxuraan moom mooy ngannaayal jullit. Est-ce que mën nga ñoo leeral mbind yi lan la ak ci lu muy dox ak basan gi ma gis noonu nga yëkkati ko nga xamante ni def na ay mètre ci lu nit war a sangoo?
Loolu moom wax nga ci lu wér a wér, ndax basan gi moo nekk nii. Kii du ñëpp ñoo ko mën a am nag, waaye képp koo xamante ni da ngaa toll ci wut te am tëla, su la Yàlla suturaalee ba ma jox la lii, wallahi alxasimi da ngay dimbale waaye kenn dootu la dimbali. Wallahi alxasimi su la Yàlla suturaalee ba ma jox la ko da ngay dimbale waaye kenn dootu la dimbali. Du ñëpp ko mën a am nag, waaye ku ci sa wërsëg ne ngir nga mën cee am, wallahi alxasim bu ma la ko joxee, ndax lii li koy liggéey gis nga ko, du lu ndaw de, du lu ndaw. Mbooloo koy liggéey ba mu antu, waaye cangaay lay doon loo xam ne buñ la ko joxee ba nga jëfandikoo ko, wallahi alxasim da ngay dox di dimbalee waaye kenn dootu la dimbali. Fekkoon da ngaa toog ba amoo menn xëy, amoo loo liggéey, boo xëyee da ngay tëdd, su ma la ko joxee ci diir bu gàtt nga employé ay nit.
Leeral nañ sëriñ bi ni jamono di doxee, ñu bëree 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 bëri dañuy wax naan sunguf bokk na ci li nga xamante ni dara gënu ko gaaw. Gis naa fi tamit ay sunguf, loo ñuy leeral ci sunguf yi?
Waaw, ndax sunguf daa bokk ci li nga xamante ni reeni garab yuy faj la, doon sunguf yu am solo. Waaye sunguf yi dañ ko mooñaale ak Alxuraan, ndax sunguf yi njort naa ne bëriwut lu ci lu ko nit di teg bët, waaye sunguf yu am solo la. Am na ci yoo xam day dox ci wàllum kaaraange. Kaaraange Bii mooy dox ci wàllum kaaraange.
Bu mel ne ban?
Bii waxtu wuñ la ko joxee ak la muy àndal ba nga jëfandikoo ko, moom naa leer na suñ borom defal na la kaaraange gu sax dàkk. Maanaam liggéey noppi naa man ci yow dara, pexe noppi naa man ci yow dara. Mooy pexem kaw ak pexem suuf nag suñ borom dogal na mucc nga ci. Lépp luy lore di bàyyi koo ci doomu aadama, suñ borom dogal na boo xasee laal lii mucc nga ci. Bu fekkee Yàlla daa dogal nit ki tëju, ubbeeku të ko, sunguf si am na lu muy àndal, nañ ko ko jox, wax ko limub cangaay ga mu cangoo ko balaa mat, bu ragalee dootu ko ñimee laal ndax ubbeeku gu ëpp. Bayre bi mu lay jox ci doomu aadama yi ak wërsëg bi ak fi la nit ñiy teg, soo amutu fit doo ko ñimee àggale. Mi ngi nii.
Suuru cuuru, ñu ne cuuraay seytaane mën na def lu ne parce que jamono ji dëkk bi dafa rëb.
Waaw, ki bii moom cuuraayul seytaane la. Buñ la ko joxee da nga koy suuru, waaye boo ko suuroo suñ borom musal na la ci seytaane ak rab ak junne. Bu fekkee Yàlla daa dogal nga am faru rab wala nga am lu la yàqal, bii buñ la ko joxee ba nga jëfandikoo ko, Yàlla dogal na loolu moom mucc nga ci. Mucc nga ci cat, mucc nga ci làmmañ, mucc nga ci saytaane, mucc nga ci def-def, mucc nga ci ak njógteef wala Nit koo xamante ni yàq rek moo ko tax a jóg. Soo ko jëfandikoo suñ borom dogal na mucc nga ci.
Sëriñ bi, néew kattan nekk loo xamante ni dafa law jamono ji ci jamono ji, lan nga jàpp ne moo ko mën a saafara, ki tële wala ki nga xamante ni du mën a yàgg ci kaw jigéen?
Waaw, ki nga xam ne ndax sëy daa bokk ci farata yi. Léegi ki nga xam ne suñ borom da koo nattu mu tële wala mu amoon kattan ba yàgg mu néew kattan, na fexee am biteel bii. Biteel bi buñ ko joxee mu jëfandikoo ko moom dana mel ni ndaw lu amaat kattan, kattan loo xam ne même bu amoon 90 ans suñ ko joxee mu jëfandikoo ko balaa juróom-ñaari fan yee mat, wàllum sëy dana ci amaat kattan boo xam ne day jàpp ne moom daa judduwaat. Day jàpp ne dafa judduwaat ndax li ci ne ci ay njariñ moo bari. Liñ ko composé tamit ci ay garab moo bari. Mooy biteel bii mii.
Sëriñ bi, fay wax ji coow li bëri na, mais dañuy wax naan fi réew mi toll am na coow lu mu critique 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 manees na koo fay. Lan mooy dox ci fay wax?
Waaw, loolu moom alaaj dégg wax nga lu wér a wér a wér. Coow lu mu kirtik kirtik ak ab famille lëmm bu ñu jaxasoo woon ak réeroo am, wallahi xasim ku ci déggante ak man coow loola ma fay ko ci lu gaaw. Famille lëmm laa wax de, waxuma la coowul ñaari nit ak ñett nag. Coowul famille lëmm li gën a rëy mooy famille lëmm buñ amoon ak réeroo bañ womatu ba agsi ci man, ci wax ji yëpp ma fay ko. Bu aajee boole ma boolewaat leen bañ nekk benn. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko fii moom.
Ndomb ak milliardaire ki bëggoon naa nga ñëw ci, nga ne ndomb gi ku ko takk di nga nekk milliardaire.
Waaw, loolu amul sikki sàkka ndax yow gisal nga sa bopp nit waxu la ko yow mii sa jëmm. Nit waxu la ko ne la Sëñ Abdou Khadre jox na ma ndomba gi. Ndomba gi ba ma ko takkee laa nekk milliardaire, nit waxu la ko. Ah, dégg waxal lu leer.
Waaw, wax ni wax ma
Jeex na takk, mi ngi noonu. Ndomba gaa ngi nii. 70 gaw ak ñeent lay doon. Moom lay doon 70 gaw ak ñeent. Ak ñeent. Waaye boo ko amee weer wi nga ko amee balaa del si demin, wallahi alazim da ngay nekk milliardaire, mi ngi nii.
Am na gàllaaj goom tamit gis naa ko fi muy gàllaaju samp gi nga xamante ni dañ ciy sampal doomu aadama.
Waaw, gàllaaj yu samp gaa ngi nii. Kii bépp doomu aadama buñ ko mas a jox samp lay doon, samp. Waaye li ne ci sa kanam doo ci loru benn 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 yoon. Ndax samp gi nag buñ la ko xasee def say mbir dañ koy topp fuñ toll. Fuñ toll say mbir, muy guddi muy bëccëg dañ koy topp, ci la ñuy nekk. Mooy ab samp.
Mooy ak samp
Dañ lay samp yóbbu la ba nga àgg fa nga jëm. Ba loo foogul woon ci sa àdduna ne nit am na ko nga di ko dégg di ko yéemu, Yàlla dana la ko wërsëgal ba mu jaaxal la. Mi ngi nii, samp baa ngi nii.
Pomade yi ba tey ci côté awra lay dox, leeralal Sénégal yi pomade yi lan ak lan moo ko tax a jóg.
Waaw, pommade yi ci wàllum néew kàttan lay dox. Maam koo xam ne dangay gis koo xam ne awraam day dellu, wala mu yor awra boo xam ne day tuuti lool. Léegi pommade yi nag buñ ko joxee mu diw ko ci, maanaam waxtu wu xëyee day yokk. Bu demee ba toll fi mu bëgg mu toll fa nag da koy arrêté. Waaye waxtu wu xëyee day yokk te da koy guddal di ko yaatal. Mi ngi nii, pommade yaa ngi nii.
Jamono ji noo gisee accident yi ni ñu bëree nii, accident yi bëri na, oto yi dee ba ci sax nit ñi xaru.
Waaw, wàllum accident yi loolu yor nañ ci biteel boo xamante ni képp koo xamante ni jox nañ la ko ngay dem ci bërëb bala ngaa départ sa kër nga koy jël nga diwoo ko, raayoo ko. Waxtu woo ko raayee sa kër bàyyi biteel bi sa kër da nga dellusiwaat ci jàmm, fekkaat ko ci jàmm. Mi ngi nii, suñ borom def na ci wàllum kaaraange goo xam ne waxtu wuñ la ko defee noppi ngaa loru ci accident. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam suñ borom dana la ci musal incha allahu rabbi.
Bi émission bi tàmbalee gis naa nga taal sondeel yi, ma dugg ak yow ci làmb ji, yan leeral nga ñu mën a leeral ci combat bi nga xamante ni dëgmal nañ ko te mu des ñetti fan xuma ñetti fan diggante Franc Ama Baldé.
Waaw, ndax li tax ma taal ko mooy làmb ji sawara da cee ne. Baa xam nga ci loolu, baa xam ne bisu làmb ja bari na ay taal yoo fay gis yu baree baree bari, ndax mbirum sawara da cee ne. Baa xam nga loolu. Te làmb ji am xam naa ci loo xam ne xaj na lépp mënee su ko leeral, waaye nag am na lu ma la ci wax léegi bi nga dugg see, amul lu ma la ci wax. Te loolu dara du ko dindi, lu toll ni tarafatal xay du ko dindi. Kooku ma la wax ne maanaam làmb ji bu bis ba mooy daan dara du ko dindi. Te làmb ji nag maa ngi lay xamal ne maanaam mbokki Franc boo yeboo ñu jógaat bu baax a baax a baax. Baa xam nga ne làmb ji maanaam Ama Baldé ba mu dalee bëri ba léegi lim am ci jàppale ci làmb ji ci wàllum ñaan musu koo am ci àdduna. Baa xam nga loolu. Lim am, waaw, Ama Baldé lim am ci wàllum jàppale ci wàllum ñaan musu koo am ci làmb. Ndax maa ngi lay xam ne lim am ci nit ñu ko jàppale tamit musuñu koo jàppale. Ndax baa xam nga ne am na nit ñoo xamante ni Franc daanu jaral na leen lu ne ci àdduna. Ndax am na ci mbër yoo xamante ni dañoo bëgg Franc daanu, ndax xam nañ ne Franc bu daanee ci seen kaw la jëm si. Ñoom ñooñu xamoo ne ñooy défendre kii Ama Baldé. Lim am ci jàppale ci làmb ji ba mu dalee bëre ba léegi musu koo am ci àdduna, musu koo am. Ndax la tax mooy Franc xam ne ñi koy xeex bari na de. Moo tax mbokki Franc may la lu ñu waaj doyut, lu ñu waaj doyut laa wax. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, ginnaaw bu ñu santaatee Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey ñaanaat Yàlla bu baax suñ borom def ci réew mi jàmm. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni seetaan nañu te aajom nërtu faju, Yàlla bum ñu woo. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla tamit képp ku ñu seetaan te wooñu na la biir ne sa aajo dana faju. Ndax fii moom suñ borom daa am lu mu fi def. Képp koo xamante ni Yàlla womat na la ba indi la suñ jëmm ji, aajo ju faju nga fiy jële incha allahu rabbi. Ndax aajo du yaakaar du fi tase, loolu Yàlla mooy dogal te dogal na fii yaakaar du fi tase. Képp ku fi indi yaakaar, yaakaar jooju suñ borom dana ko saafara. Maa ngi ñaanal ñépp jàmm, tey ñaan suñ borom def ci réew mi jàmm, tey ñaan ñi nga xam ne nekk nañ bitim réew, Yàlla may leen jàmm, defal leen ay kayit bañ dellusiwaat seenu njaboot. Ndax tukki wan ginnaaw sa njaboot daa xaw a metti lool, yaakaar yi bari te bañ demee yàgg na. Waaye képp koo xamante ni Yàlla nattu na la ba nga déggante ceeg man, xamal ne sa aajo dana faju incha allahu rabbi. Ku ci suñu borom dogal nga dégganteeg man, njàqare loo doon am ak loo doon tiit, loolu dana la wan ginnaaw si sa kanam di bànneex rek incha allahu rabbi. Ki man nag ki ma gën a soxla ci wàllum ñaan Yàlla mooy ki nga xam ne Yàlla nattoo na ko, dem na fu ne, dem na fu ne te mënut a gis benn résultat. Ay waay, Cheikh Abdoul Khadir a ngi nii, na la suñ borom wommat ba nga déggante ak man. Neexumaa jot nag, waaye nag képp ko insister rek, su ci sa wërsëg nekkee da nga ci jot. Ndax li ne fii lu Yàlla boole doomu aadama yépp la, lu Yàlla jagleel ñëpp la. Képp koo xamante ni wommatu nga ba agsi ci ñun, dees na la taxaw, dees na la jàppale, dees na la dimbali ba fu sa yaakaar tase woon, boo agsee fii sa yaakaar du fi tase. Ndax suñ borom def na fi mbir yu kéemaane. Ndax wàllum jaaro yi Yàlla dogal na képp kuñ ko jox da ngay nangoo ndijoor ak càmmoñ. Jaaro yaa ngi nii. Man li ma lay wax, xam nga nit moom wax day tungoom seede. Ndax li ma lay wax moo ne ci man. Jaaro bi ma lay jox, benn bi sa loxoom ndijoor nga koy takk, bi ci des sa loxoom càmmoñ nga koy takk. Waaye da nga nangoo ndijoor, nangoo càmmoñ. Bu fekkee Yàlla da laa nattu, loo am du taxaw, day dem. Ndax am na ci alaaj dégg, am na nit ñoo xam ne luñ am ci seen loxo du taxaw, da leen di romb jàll comme ngelaw. Dañuy liggéey ba fayee ko seenu salaire, waaye xaalis bi duñ xam fu mu la ñuy jaar. Ngay gis yoo xam dañuy liggéey at yu baree baree bari, waaye duñ mën a taxawal dara. Waaye képp ku ci Yàlla suturaal nga dégganteeg man, nga am ci sama jaaro yi, wala nga am ci cangaay yi, wala nga am ci ndomba yi, wala nga am ci samp bi, suñ borom dana la defal tawféex, tawféex joo xamante ni ah alhamdulilah. Ndax loolu moom ki ko mën a xam mooy ki ma ko jëfal ba pare. Ki ma ko jëfal ba pare moo ko mën a xam. Waaw, te it suñ borom mi ngi ñu ci defal ay résultats. Ñoo ngi ciy sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax. Tey ñaan ci réew mi jàmm, tey ndokkeel ñëpp, te di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñaan fépp fu waay nekk rek, Yàlla na la suñ borom defal jàmm. Waaw, barkeb Sëñ Tuubaa.
Tey ñu fekk si woon Sëñ Abdou Khadre al imam, doon def ak moom leeral surtout jotaay ci li ko waral bokk na ci làmb ji nga xamante ni dëgmal nañu ko, muy dimanche ci diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne moom mooy Franc. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.